Loolu moo indi 11 septembre bi ci façon bi mu amee, nekk façon bu doy waar boo xamante ni c'est un premier ci histoire doomu aadama yi. Ñu gis type xeetu attentat yu mel noonu di am ci détourner ay vol yoo xamante ni bëccëg lañ ko détourner ci façon bu yomb, dawal ko, déconnecté ko ci transpondeur yi nga xamante ni mooy tour de contrôle bi, fexe ba da déconnecté li nga xamante ni bi mooy communication bi. Kon li muy tekki mooy kenn joxatu ko ay directive, di ko jox ay données pour muy repérer wu. Te avion kenn du ko dawal comme ni ngay dawalee oto. Booy dawal avion, dañ lay jox ay traces, jox la ay ligne, jëlal tel altitude, defal nii, demal nii, jox la ay données nga koy dugal, avion bi di jël yoon boobu di dem, pour nga bañ a dal ci beneen avion wala nga bañ a réer wala yu mel noonu. Ndax doo nekk ci avion di dawal naan ndax damaa war a jàdd droite, gauche, ki naan la freinel, non, droite. Yaakaar naa allure bi muy daw, vitesse bi muy daw dépassé na fooy toogee di séntu di xool naan fii laa war a jàddee wala koñ bi la, non, deuxième koñ bi la sax wala la. Mais naka la nit di mën a déconnecté avion ci tour de contrôle, di ko dawal allure bi mu ko dawal, dugg ak moom biir Manhattan, ñëw foncé ba ci bâtiment yi nga xamante ni bi moom la ko bëgg a dóor, mu viré avion bi dóor ko ci sans pour autant kenn orienté ko? Il faut que nit ñàkk xam ni avion di fonctionner dëgg pour wax ne loolu la ay nit def, ñoo xam ne duñ sax ay pilote professionnel, ay pilote amateur lañ yoo xam ne ay avion bopp koñ lañ doon jàng, ay avion yoo xamante ni man sax ku ma ko jox ma góorgóorlu ci yooyu lañ doon nekk di jéem a jàng dawal, mënaguñu woon sax dawal. Nga ni def nañ manœuvre bu mel noonu, réussir ko à 100%, te détourné nañ avion yi, avion yi di naaw jëm ci seeni cible pendant des minutes. Benn pilote, benn avion de chasse ci américains yi jugul pour dem intercepter avion yi. Te xam nañ ñoom dañoo sécuriser seen espace aérien. Bu fa benn avion génnee ci seen système bi rek ba mënatuñ koo surveiller, gis ko rek, automatiquement dañuy lancer ay avion de chasse yoo xam ne ñooy dem daal di koy intercepter. Même buñ ko bu nanguwul ànd ak ñoom, dañ koy abattre, ndax duñ bëgg mu nekk menace ci seen ay infrastructure ak seen yenn ki nga xamante ne yu stratégique la. Mais loolu am na, ñu jëlaat beneen avion dem ne dañ ko dóoraat encore ci Pentagone bi, te Pentagone bi am na sax système de défense su boppam boo xamante ni bu lu mel noonu amee dina ko détecter, abattre ko laata muy agsi sax. Mais ñu ne avion dal na fa, dal boo xam ne ba léegi gisuñu trace avion. Avion bi daal dafa ñëw seey ci biir bâtiment bi, amul lenn lu des ci avion bi, te loolu mënul nekk, c'est impossible. Mais loolu la ñu wax. Ñu ne dal na ci bâtiment yi, ñu toog même pas quelques minutes, bâtiment yi di effondré mel na château de cartes. Effondrement boo xamante ni chute libre la doon def. Chute libre mooy nii la bâtiment yi def, ci ay bâtiment yoo xam ne acier la, bâtiment yoo xamante ne dafa am ay garantie, dañ ko tabaxoon préparé ko pour genre accident bu mel noonu, bu ci avion dalee mu résister. Musul am ci histoire bâtiment boo xamante ni simple incendie moo ci dem taal ko, lakk ko noonu, benn partie sax ci bâtiment bi, pas lépp, ndax boo xoolee partie bi avion bi dal rek foofu moo lakk, li ci des yépp lakkul. Bâtiment bi daanu, effondré wu parce que safara bi moo ko lakk. Musul am ci histoire, kenn mënu koo prouver. Ñu gëmloo nit ñi ne loolu moo am. Ñu ne ci déet, building 7, building 7 bi nga xam ne moo nekkoon à côté, nekkoon benn agence boo xam ne genre agence CIA la, boo xamante ni espionnage économique lañ doon def ci bourse yi, moom moo fa nekkoon. Ñu jékki-jékki moom tamit mu ne këlëb ci suuf, effondré wu. Ñu ne lu ko daaneel? Moom avion dalu ci dara, dalu ci. Ñu ne non non, ferñeent yi doon naawee ci bâtiment yële, maanaam fett fett yi doon naawee fële ci bâtiment yi, moom moo ci dal, moo ko xaw a lakk, moo tax mu daanu. Mais comme ñu ëpp nit ñi doole, kenn du wax, ñëpp ne dëgg la, noonu la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, léegi ku ne du dëgg, ñu ne la yow da ngaa dof. Maanaam adduna bi moo dof wala ñun ñoo dof? Yow muy posé ay question, ay soi-disant expert ñooy ñëw naan la complotiste nga, dafa dof, ñii seen façon de kii, seen façon bi ñuy xalaatee moom dafa subhanallah. Loolu li ñuy jëm nii mooy dictature, terrorisme intellectuel la. Mooy li Jacques Attali di wax le politiquement correct. Nee na le politiquement correct mooy moo gën a bon dictature la wax, te moom mi koy wax xam na ko, waaw, parce que ñoom ñooy théoriser yëf yi. Nee na moo gën a bon dictature. Nee na dictature da ngay napp nit ñi naan leen noppi leen, wax leen li ma bëgg. Buñ la gisulee ñu wax lu leen neex, buñ la gisee noppi wala ñu wax li nga bëgg. Waaye neen le politiquement correct, nit ki moom mooy def autocensure, maanaam nit ki moom la ñuy wax ay mbir, gëmloo ko ay mbir ba mu ne lii mooy li normal, même bu gëmoon leneen lu dul lool da koy bàyyi wax li normal. Kon kooku soxlaatul ku ko contrôler, soxlaatul ku ko forcer pour mu wax li normal. Mooy li nga xamante ni moom la tuddee la version officielle ci lépp lu am léegi. Boo bëggee bokk, ñu jàppee la un intellectuel, jàppee la un journaliste, un nangam, un nangam, Ci système bi, pour système bi bañ a exclure, da ngay jéem a fexe di dëppoo ak li nga xam ne mooy la version officielle. Wax nañ ko, génn nañ, def nañ déclaration, ni la demee. Gëm nga ni naan la amee noonu, ameewul noonu, da ngay génne waa noonu la amee. Waaw, wax nañ dëgg, noonu la amee, looloo am, jeex na tàkk. Bu benn waaye jógee fay naan non, lu tax li mu waree amee, nga ne ko yow complotiste nga, waaw yow moom da ngaa doy, wala sax nga ne ko par exemple antisémite nga, da ngaa bañ juif yi. Léegi bu ko defee kooku ay waxam kenn dootu ko waxati. Léegi loolu lañ jël instauré ko ci àdduna bi comme benn système boo xamante ni bi lan lañ ci jublu, moom mooy xañ nit ñi seen liberté ba dootuñ moomati seeni xel di xalaatal seen bopp, di xool li leen doy ci mbir yi, ñu ne lii moo ma ci doy. Déedéet, ay nit ne yow ñoo ñëw dicté la ne la mbir mi nii la demee, lii moo ci am, lii nga ci war a gëm. Te li koy wane rek mooy li fi am ci avant de première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale bi, ci ay holocauste bi ñuy wax ak ay Shoah yi ñuy wax. Bu ñu demee ba koy jël di ko voté assemblée, di wane ne yow boo ñëwee di ko sax xaw a weddi, li nga def crime la. Fan ci àdduna lañ mës a voté histoire benn dëkk boo xam ne wala benn peuple boo xam ne dañ ne dañ leen a tooñ, ñu ne tooñeel gi dañuy dem institutionnaliser ko ci réew, voté ko ci ay assemblée ne di ko weddi crime la? Loolu fan la mës a am ci àdduna? Histoire ay version la, ku nekk ak sa version bopp. Da ngay wax kii nettali, kii ne nii la demee, nit ki xool bi ko ci doy mu jël ko. Àdduna bi noonu la mës a demee. Mais juif yi rek ñoo am maqaamawu seen histoire, ñu imposer ko nit ñi ne leen nii ngeen ko war a gëmee, nii la demee. Am nañ ci ay preuve, amuñ ci ay preuve, seen yoon nekku ci, gëm leen liñ leen wax. Ku ko ci deful dañ rek seen digg. Tey juif yi rek ñoo am doole boobu ci àdduna bi. Seen histoire kenn du ko laal, kenn du ko laal. Seen état bi nga xam ne état juif la bi nekk Palestine ci suufu jullit ñi, nekk état boo xam ne confessionnel la, ndax ñoom ñoo ko jël tuddee ko état juif. Te seen état bi dina toj, dina naxsaay, parce que am na ay contradiction yu nekk ci biir yoo xamante ni tôt ou tard dina exploser. Ñu ngi koy jéem a nëpp nëppal nag, mais ñoom bis bu ñu reyante, ñoom seen biir ñooy reyante. Li Yàlla wax ne ba'suhum baynahum shadid taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Seen fitna ci seen biir dafa tar. Boo leen séenee ci kaw da nga yaakaar ni benn lañ, waaye Yàlla nee na seen xol yi àndul. Te wallahi aaya boobu da nga koy wàcce tey ci Israël, la fay nekk, la fay dund. Ay façon mën nga wax juif ñi ngi fa yoo xam ni ay religion nga koy jàppee sax daanaka, yoo xamante ni ñoom seen biir dinañ rayante ji, te loolu yàggatul insha Allah. Mais kenn ñemewu leen tudd. Journaliste buy jéem a bëri wax lu banaan da ngay jéem a dugg ci. Par exemple kenn laay faral di jox exemple, dama ko sax yërëm, Pascal Boniface. Pascal Boniface moom géopolitologue la, géostratège la boo xamante ni kenn mënu ko ci France ci jamono ñu toll nii.